يا إمام الأنبياء أنت.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal. Man la seen mbokk daara Soxna Diop ci seen émission Alqiraa. Tey dañuy ñëwaat ak yéen ci spécial gàmmu yi ñu déggalante woon ak yéen rek. Démb defoon nañ ci tënk biographie Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ leen kan mooy ay way, ñan ñooy ay waajuram, moom mooy kan ak Màkk la juddoo. Waxoon nañ leen tamit ne bi muy juddu fekkul papaam di dund, kon moom jirim la juddu waale. Ak tamit at yu néew yi mu am ñàkk ci ñu ko gënoon a jege, yaayam ak maamam bi ko yar. Moom jirim la woon, waaye comme Yàlla soppe Yàlla la, wante comme Yàlla moom noonu lay defanteeg ay soppeem, ñoom lay gën a teg nattu. Ne amul woon papa, waaye Yàlla yiir na ko. Moom la ko wax ci suuratu Duxaa ne ko: "Alam yajidka yatiman fa awa." Xanaa du maa la fekk nga nekk jirim, ma yiir la ba nga xam ne ñi am papa sax yow lañ doon ñee. Tey nag ñu indil leen, ñu jéem leen a indil ci papaam ak yaayam Abdallah ak Sayyidatuna Amina, biñ leen mayee ak ëmb bi. Bu ñu waxee ëmb bi na, xëy na kenn képp ku ñu waxoon sa ëmb wala buñ lay ëmb, bi la sa yaay di ëmb, di nga xaw a vexé wu. Wante yonent bi, bu ñu tuddee ëmbam, ndaxte lépp ay mujizaat la, bu ñu tuddee ëmbam moom lépp ma rafet. Bu ñu tuddee ëmbam tamit, ëmb bi ñu ko ëmboon du moo bu ñaaw wala mënuma, parce que loolu rek moo boobu kese laa mën a utiliser, te même bu ñu ko tuddee sax taxul mu ñaaw. Tey kon ñu bëgg leen indil Abdallah ak Sayyidatuna Amina. Waxoon nañ leen ne yonent bi moom judduwul ci n'importe quelle famille. Moom dañ ko préparel ay waajuram, dañ leen a préparé, ndax li ko dalee, bu dee ci Abdallah, li ko dalee ci maamam Ismaïl ba ci baayam Abdallah, ñépp ay sang lañ. Ci yaayam tamit ñu dëkk nekkoon ñoo xam ne famille boo xam ne kenn mësuleen a jam ci dara. Dëgg la, boobu lislaam ñëwagul woon, ndax yonent bi moo indi lislaam. Boobu lislaam ñëwagul, waaye ngor mi ngi fi woon, jom mi ngi fi woon. Kon ñoom tam, Amina tamit bokk ci famille boo xam ne ay sang lañ. Bi nga xamee ne may nañ Sayyidatuna Amina Abdallah ba mu ëmb sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ëmb boo xam ne bokkut ak ëmb yi ñuy ëmb, moom moo ñu ko nettali. Moom xamul ci saase ne yonent bi la ëmb bi. Moom lañu Seydi Hajj Malik di nettali ci Xilaas, di ñu wax ne: "Min ba'di ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badran sayyidal umami." Mu ne bu mu ëmbee ba mu am 6 weer ci lañ ko wax ne ko: "Yow yaa ëmb weer bi, sangu sang yi." Ci lañ ko koy doog a wax. Waaye depuis le début ëmb bi musul simple, ndax yonent am na yonent yu bari yu ko seet si, di ko ndokkeel si ci ëmb bi mu ëmb. Moom tamit lañu Seydi Hadj Malick ba tey di ñu wax ci Xilaas naa ñu: "Wajaa aadamu tabshiran wa shiisu laha idrisu nuuxun wa hudun wal xalila simi." Mooy Aadama ñëw na ci moom, Shiita, Idris, Nuux, Huud, yonent yu bari ñëw nañ ci moom ba chaque loolu depuis premier weer bi lañ commencé di ñëw di ko ndokkeel si. Tur bi tamit xam nañ ne Sayyidatuna Amina moo ko jox, moo ko tuddee Muhammad, ndaxte loolu lañ moom lañ ko wax, moom lañ jox tur bi ne ko bu juddoo nanga ko tuddee nii: "Iza wada'tihi sammihi Muhammadan am raktumi ay kitmaanin fa taxtanimi." Ñu ne ko bis boo ko wàccee, kii nga ëmb, bis boo ko wàccee nanga ko tuddee Muhammad te nga nëbb ay mbiram. Loolu moo tax préparation, préparé yaay ji, préparé ko yaay bi mu war a am ba, ndaxte du mënul woon a nekk ku kenn benn jigéen bu nekk, parce que comme ay kiraama daf cee amoon ak yooyu lépp, mënul woon a nekk fu mu nekk di ko fa wax, fu mu toll di ko fa nettali. Te moom lañ jox li waneen tamit responsabilité bi jigéen am ci société bi wala ci lislaam wala ci Yàlla, ndax yonent bi, bi muy judd, maamam mi ngi fa, ay papaam yu ndaw ñi ngi fa, kenn joxuñu leen tur bi, yaayam lañ ko jox ne ko bu juddoo nanga ko tuddee nii. Spécial gàmmu bi, liñ ci bëgg tiire mooy dëgg la, xam yonent bi. Yonent bi dañ koo war a xam bu baax, ndaxte moom mooy suñu référence, moom lañu war a roy.
Mais tamit jëlaale si ay leçons yu ñuy ni ñuy dundee ñun ci kii bi, ndax du surtout ci affaire préparer parents yi. Du booy takk soxna par exemple, dangaa war a fekk ku nekk rek nga jël ko. Yow jigéen ji tamit dangaa war a tànn sa ki nga xam jàpp ne moo nar a nekk sa baayu doom. Kon leçon yu mel noonu laay bëgg ñu ko ciy jël, ñun ñëpp ñu ko ciy jël, xamaale ci yéen, xam ci yonent bi, jëlaale ci ay leçon de vie. Incha Allah suba dinañ leen indil beneen thème. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng nag ci man jàmbu doyadi bii la. Seen mbokk daara la woon, Soxna Jóob, ci seen émission Alqiraa. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا حبيب سلام عليك صلوات.